Dal leen ak jàmm. Député bi di Birame Souleye Diop daal di bokk si waa Yewwi Askan Wi, moom daal di nañ koy def li nga xam ne moo di garde à vue ginnaaw kàddu ya nga xam ne nag amaloon na ko nag jëmale ko si kii di président Macky Sall. Après sax nag moom daal di nay jéggalu bu baax a baax kii di président Macky Sall, xam ne moom dafa juum. Kàddu yi nga xam ne amal na ko juumte la ak maanaam doon wax bëgg a wax dara far wax ja daal di ëpp ba taxoon ñu daal di koy woo tey jii nii fële sa sûreté urbaine. Moom Birame Souleye Diop daal di dañ koy jàllale. Kon nag daal di nañ koy téye comme ni ñu teewe ay moroomam moomee Birame Souleye Diop, comme image yi ngeen seen rek, ñii ñëpp nga xam ne nag si waa Pastef la ñu bokk ak ñenn ñi nga xam ne nag bokkuñu Pastef sax, waaye nag dañ doon jàppal tànk kii di président Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp nag daal di nañ leen tëj si kaso bi. Moom Birame Souleye Diop nekk député Yewwi Askan Wi daal di nay fekk si ñi nga xam ne nag ñoo nekk sa kaso ba, daal di nañ koy téye garde à vue.